Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Ci topp itam mooy képp kuy def bala ngaa dugg ci sa classe bi ngay jànge. Li may bëgg a wax nag, mbokk yi, secret la boo xam ne kiis la, waaye kiis gi li tax mu efficace mooy dafay ubbi sam xel, maanaam sam xel bu tëju woon. Léegi nag li may bëgg a wax, maa ngi ñaan école bu nekk élève ba fa gën a nilaar, maanaam élève bi nga xam ne moo fa gën a nilaar, nga xam ne mënta xam dara, na ko ay waajuram forcé mu tàmbalee def lii. Na jar ñu bindal ko ko, na jar ñu bindal ko ko, jàngal ko ko ba mokkal ko, di ko wax. Léegi bu ko dee wax examen ba muy njëkk a kii, ba muy njëkk a jot, na leen yóbbu la ay résultats ñu xool. Waaw, parce que dafa efficace, maanaam sam xel day ubbeeku ba lu jóg dana ci dugg, maanaam lépp luñ la jàngal day dugg ci sam xel. Waaye la ca gën a neex mooy lépp loo xas xam moom mënatoo koo fàtte ci àddina. Waaw, lépp loo xas xam ba keroog ngay sàngu suuf doo ko fàtte. Léegi nag da ngay def bala ngaa dugg ci classe bi ngay jàng, jàngal lii may bëgg a wax 9 fois. Léegi kon boo jubee classe bi 100 mètres wala lu ko ëpp wala lu ko yées, attention, loolu nag boo leen ci focaliser wu, maanaam nombre de mètres yi man maa ko ci jublu rek, maay joxe exemple rek, waaye lu la neex ci ay nombre de mètres mën nga koo xool. Parce que Sénégal des fois dañu compliquer seen affaire, da nga naan 100 mètres nga gis ko commencé dem jëndi ab mètre ñëw di natt naan classe bi 100 mètres yi fan la. Léegi suba ñu war laa dugal ci beneen classe nga war koo nattaat, loolu day metti. Man maa def à peu près rek, maanaam pour booy jublu classe bi, maanaam boo ko jubee. Léegi da ngay jàng lii may bëgg a wax: Rabbi israh lii sadri wa yassir lii amri wahlul xuqdata min lisaani yafqahu xawli. Waa mbokk yi, lii moom xanaa waa Sénégal gépp war nañ koo mën a mokkal. Ustaas buy nuyoo, imam buy nuyoo, journaliste yi sax léegi bu ñuy nuyoo, ba ci mbëri làmb yi sax léegi bu ñu nuyoo, politiciens yi bu ñu nuyoo, léegi ñëpp a koy wax. Parce que lan moo tax aay bi ñëpp taamu ko ci wax? Maanaam kuy bëgg a dugg ci loo xam ne wax la wala njàng la wala lu jëm ci wàllu xel, lan moo tax nga di ko ubbee? Parce que suñu borom daf caa dëxëñ lépp loo xam ne dafay fecc làmmiñu doomu aadama ba bu waxee mu leer, kàddoom yi itam neex bañ mën koo jariñoo. Man dey musuma fàttaliku émission boo xam ne tàmbali nañu émission bi def ko te waxuñu lii. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel. Li ko.